Mooñ na njëkk a raay loxob ndeyjoor. Yejxal day def asaabiha yadihi baaraami loxoom al-yusra bay càmmooñ xala atraafi asaabihi yadihi ci cati baaraami loxoom al-yumna bay ndeyjoor. Suma yu mirru topp dina rombale asaabihahu baaraamam ya xala zahiri yadihi ci bitub loxoom ba wa diraahi ak xasabam ba. Waxad xanaa te fekk na mu lunkal, mooy fekk na mu bank xale ci moom asaabihahu ay baaraamam xataa yabluxa ba mu jot almirfaqayni ñaari conc ya. Xam nga dañoo taamu booy masaa loxo yi nga tàmbalee cati baaraam yi ba ñëwaat cati baaraam yi. Dañoo sopp itam nga njëkk masaa bitti loxo bi door masaa biir loxo bi, loolu lépp ngëneel la. Boo tàmbalee cati baaraam yi ngay wuti nag conc la, su ko defee nag nga ngëpp loxo bi di raay di wéy nag ba ci conc la, daldi wañal bi ko waat nag ñëwaat ba ci baaraam yi. Moo tax mu ne su may xal topp na def kafaxoo tengam xalaa baatini diraax yi ci biir xasabam ba min tay mirfaq yi ci lemu-lemu concoom ba wala ci lemukaayu concoom la. Xaaw bi dan bi muy aji ngëpp xale yi ci moom xataa yabluxa ba mu jot alkooxa dikku jara ba mi ñe di ci loxoom alim naa bay ndeyjoor. Summa yujri topp dana dawal baatina bahmihi biir baaraamu dayam ba xalaa zahiri bahmi yadihi ci biti baaraamu dayu loxoom ba alim naa bay ndeyjoor. Ni ma koy bëgg a wane noonu la wax ni moom la ñuy tiime. Dañoo sopp mu njëkk masaa biti loxo bi tàmbalee ko ci cati baaraam ya, xam ne kon loxob càmmoñ bi mooy njëkk raay loxob ndeyjoor ba tàmbalee cati baaraam ya te njëkk bitti ba ñëw ñëw nag ba ca conca la.
Kon xam nga boo agsee ba ci conca li kon masaa nga bitib loxo bi, kon nag da ngay wëlbati ténqal loxob càmmoñ bi teg ko ca foofee tolloog lemukaayu conca li ca biir loxob ndeyjoor ba, ndax ne ko masaa woon nga bitti bi moo njëkk, kon da ngay ñëw nag masaa biir bi nga daal di ngëb nag di raay rek muy wéy ba àggaat ca cati baaraam ya.
Summa yam sax topp dana masaa al yusra loxob càmmoñ ba bil yum naa ci loxob ndeyjoor ba, maanaam bu loxob ndeyjoor masaaye bopp càmmoñ nee nga wax léegi na bam ndeyjoor wëlbatiku fay ko bor, moom itam na bam ndeyjoor wëlbatiku masaa bopp càmmoñ. Xaaka saa niki nii nga waxe woon ba tey nen rek la. Fa isa balaxa ndem jot na alkooxa tikku jara ba masaxa mu masaa kaf fa tengam alyum naa lay ndeyjoor bi kaf yi ca tengam al yusra lay càmmoñ ila axiri atraaf yi ba ci mujjug catam ya. Maanaam li ngay mujj daal mooy bomb tengalee ci tengalee, maanaam tengal ndeyjoor nga masaa ko ci tengal càmmoñ, teng yi bokk raayante bokk jàppante, looloo ci mujj. Noonu ñu waxee nag bu la xawee jafe yow mi dégg rek noonu te jàkkaarloo ak bi ñu koy wane amu ci solo, jàppal ne moom lay bëgg a wax. Soo fexee rek baraay loxo yi ba mu daj rek bàyyiwoo fenn rek baax na, moom daal noo fexe fexe ba baraay fit ba mu daj rek moom daal nay baax. Moom lay wax naa walaw ma sax doonte masaa woon na alyum naa loxob ndeyjoor bi yusra ca loxob càmmoñ ba, wa yusra mu masaa loxob càmmoñ ba bil yum naa ca loxob ndeyjoor ba, kay fecha naka mu ko soobe wa tayassara te mu jàpp ni xale yi ci moom wa aw xaba te mu matal almasa masaaga la ajji sa axoo kon mu doy ko. Foofu la daano. Nee na boo fexe woon ba loxob ndeyjoor bi raay nga ko ba mu daj te raayee ko loxob càmmoñ, loxob càmmoñ itam raay nga ko ba mu daj te raayee ko loxob ndeyjoor, nga xam ne bu ci nekk daal raay na moroom ba mu daj te defee ko nee ñu waxe woon tam du ci wàññi dara, du tee rek moom bu fépp matee rek daal nay baax. Wa iza lam yajid ndem amut aljunubu aji ame janaaba awil xaidu wala aji mbërëk alma ndox li tuxuri ngir cangaay dayam mama kon ñu tiim ñoom ñaar wa sallayaa te ñu julli. Fa isa wajada ndem am nañu alma ndox te tahara ñu sangu wala mu yu'ida te duñu baamu maa la nga xam ne sallayaa julli woon nañ ko. Maanaam ko amee janaaba war a sangu farata wala jigéen ju deretam jeex mu war a sangu ndax deret ju jeex ja, waaye amuñu ndox nag, mu nekkoon dañuy tiim tey julli rek nag, suñ demee nag ba am ndox door a sangu. Lañ jullee woon ca tiim ba du aajoo ñu di ko baamu ndax ci ndigal lañ ko tiime woon ci lañ ko jullee woon. Wala yatta u du sañ a laal, maanaam du sañ a joteeg Arrajulu góor imraatahu jigéenam, mën naa nekk soxnaam bu dee jamonoy jaam amee muy jébéer, mën naa nekk jaam bu jigéen. Allati ja nga xam ne in xataxa dog na xan xaa walis ko damu xaydin dereti mbërëk aw nifaasin wala dereti wasin bi tataxuri ca laabe ga bi tayam mi ca tiim ba xataa yejida mbate mu amee nal maa i ci ndox maa la nga xam ne maanaam maa loo xam ne tatataharu dana sangoo bi ci moom almaratu jigéen ja summa maa topp la nga xam ne yatataharaani danañu mën a sangoo ñoom ñaar bi ci moom jami'an boole seen. Moom daal soxnaam moom deretam jeex na waaye amul daal ndox moomu sangoo moom soxna sax, nga xam ne kon bu dee julli moom soxna sa day tiim rek noonu waaye amul lum sangoo. Kon nee na jëkkëram du sañ joteeg moom ci kaw rek tiim ga muy tiim mel ne laab na, dëgg la sax tiim gi ak laab la waaye daa wecc rek cangaay ngir julli gi, waaye taxul nag mu wecc cangaay ci mën a joteeg moom. Day bàyyi ba am ndox moo xam ne jigéen ja mën na caa sangu, bu jigéen ja sangoo ba noppi nag nga xam ne sañ naa joteeg moom nag, te it na fekk mu amee ndox moo xam ne ñoom ñaar gannaaw buñ jotee ba noppi daañu ci mën a sangu. Te xam nga soppiku na yetti cangaay, ndax jigéen deretam jeex moom daa war a sangu. Léegi nag amutoon ndox, kon balaa jëkkëram mën a joteeg moom day bàyyi ba mu am ndox mu mën a sangoo moom jigéen ji. Te it bu amee ndox ba sangoo ba noppi it balaa joteeg moom na ko wóor ne daañu am ndox mu mën a sangoo ñoom ñaar gannaaw buñ jotee ba noppi. Loolu kon mat na cee seet. Waaye loolu nag dañuy wax ne bu naree yàgg ba nga xam ne léegi ñàkk gaa jote dana andi jafeñ-jafeñ ci moom, kon mën naa joteeg moom rek ci tiim googee muy tiim, maanaam du jar muy xaar ba mu sangu, mën naa fa joteeg moom ndax rek yàgg muy yàgg te amuñu ndox. Wa fi baabi jaamixi salaati nekk na ci buntub jaamixi salaati shay'un dara min masaa'ili tayammumi ci masalay tiim. Nen am na bunt bu nekk kanam bu tudd baabun jaamixun fi salaati, boo ci àggee dana ca wax lu bokkaat ci tiim. Baabun li ab bunt la fil masi ci masa xalal xuffayni ci ñaari sang. Dañ koy wax ay sang nag waaye mooy ay bot. Daa am ay bot yoo xam ne bu ca sart yi dajee da nga mën a raay ci kaw rek bañ a raxas sa tànk. Wala xoo ñeel na ko ay yam sax mu masa xalal xuffayni ci ñaari bot wala nga ne ci ñaari sang fil xadari ca teew ga wa safari ak tukki ga maalam yan si xuma li fekk summiwu leen ñoom ñaar. Dafa wax ne bu fekkee da ngaa sol ay bot te sart yi daje ca, kon na nga mën saa yu sam jàpp tojee ba nga dem bay jàpp nga raay ci kaw rek bot yi te du aajoo nga sum bot ya di raxas tànk ya.
Li mu wax nag ne li fekk summiwul bot ya, dañoo bëgg a wane ne bu ca sart yi dajee ba mu tàmbali di masaa ci kaw bot yi, du tee nag saa yu demee rek ba summi bot yi nga xam ne kon permission bañ ko mayoon, maanaam may gañ ko mayoon muy masaa ci kaw bot yi rek léegi jeex na. Faaw dana aajowoo bu xasee summi benn tànk rek, rawante na mu summi yaari daal yépp, kon faaw day raxas tànk ya. Loolu nag benn rek la ci yi jeexal permission bañ ko mayoon, ndaxte bokk na ci yi jeexal permission ba mu dem ba amee janaaba. Bu xasee amee maanaam bu dee sangu janaaba ja du mën a masaa ci kaw bot yi rek te bañ a raxas tànk ya, déedéet.
Waaye nag xamal ne mu koy bëgg a wax day gàtt rek, waaye sart yi moom daa xaw a bari ndax mat na 10 sart. Mooy wa zalika loolee isa add xala ndem dugal na fii maa ci yaari bot yi rijlayhi ñaari tànkam baax da an xasalahuma ci gannaaw ba mu leen raxasee fii wa dooyin ci am jàpp taxillu moom dana dagane bi ci moom asalaatu julli. Nee na nag balaa mën a masaa ci bot yi day fekk ba muy sol bot ya mu jàpp njàpp mu sotti moo xam ne dem na ba àgg mu door a sol bot yi. Daal di ne fa haza kii allasi mooy ka nga xam ne isa ahdasa ndeem tojle na wa tawadda ate mën na ma jàpp masaxa mu masa xale ma ñoom ñaar wa illaa bu dul loolu falaa du ca sañ a masa. Dañ koy firee wa illaa ndéem déet, waaye moom wa illaa bu dul loolu falaa du ca mën a masa. Kii nga xam ne daal moom ba muy sol bot ya fekk na mu njàpp njàpp mu sotti, waaw kay bu solee bot ya ba noppi nag gannaaw ba mu tojlewaat dana mën a masaa ci kaw bot yi te taayee sumi bot ya di raxas tànk ya. Waaye waxin woowu daa gàtt. Jëmmi dàll yi ci boppam dañ ci sart juróomi sart. Moom mi sol bot yi te sañcee masa ñu sart ci juróomi sart nga boole ko muy 10. Njëkk la dégg Woo bot yi na nekk der benn ngoog. Fi mu toll nii xam nga kawas yi nga sol nuru na ne ba nay bot boo ko dee sol, waaye kawas yi kese yi fi mu toll mënoo cee masaa. Kawas yi kese yi boo ko soloon war a jàpp da nga koy summi rek raxas tànk yi, waaye doo mën a masaa ci kaw kawas yi ndax kawas yi nekkul der. Te itam na der wa laab benn la ca. Bu doon deru mbaam xuux mbaa deru sobewu, deru medd wu sobewu di su ci mën a masaa, muy ñaar. Kon na laab. Te itam nañu ko ñaw, buñ ko taqalee ci kol mbaa lu mel noonu du baax, day aajowoo ñu ñaw ko. Te itam lu mu gàtt gàtt na ëmb dojor yi, fi nga xam ne boo doon jàpp da nga raxas ba àgg fa te mooy dojor yi, na dem ba ëmb ko. Soo ko defal mu mel ne ay mukki rek, xam nga ay mukki moom du sàng, dana am lu mu dul sàng ci dojor yooyu, dana fu mu dul sàng, day aajowoo mu sàng lu mu gàtt gàtt na ñëw ba ëmb dojor yi. Mu des benn nag mooy bu mu yaatu bopp mbaa mu xat bopp, nga xam ne ku la seen ngay dox rek mu daal di xam ne yow sa bot yee tax ngay doxee nii, waaye ca dëgg-dëgg noonu du soo doxin. Kon bu mu xat bopp, bu mu yaatu bopp, na nekk rek lu digg doomu maase. Sart yooyu moo aju ci dàll wi ci boppam, mooy nay der tey der wu laab te ñu ñaw ko, te lu mu gàtt gàtt surtout bu farata ba, te it nga mën caa doxe na nga mën a doxe rek. Nga ñëw nag ci waa ji nga xam ne moom mooy sol. La ñu njëkk a sart mooy sol ga muy sol bot ya bu mu nekk loo xam ne yoon aay woon na ko ko mu dëgër bopp rek def ko. Nee na xam nga ku xës armal aj wala xumra te yewi ko wut du sañ a sol ay bot. Góor goo xam ne daal daa armal aj mbaa xumra te yewi ko wut sañu te sol ay bot. Kon nag bu solee ay bot defu ko ci ndigal, kooku mel noonu du mën a masaa ci bot ya. Ñaareel bi mooy sol gam koy sol bu ci jublu rek dafa xew sama morom di ko def, dafa rafet, dafa neex, mbaa naa ko sol rek ndax su ma waree jàpp rek mën a masaa ci kaw. Déedéet, da koy sol kay ngir fegu ay jiit wala ay jaanu ay demee noonu, wala boog ngir roy ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bu ko solee ngir bànneexoo ko rek, ngir tiitaroo ko rek, moom du ca mën a masaa.
Sartub ñetteel ba ci moom mi nga xam ne mooy sol bot yi mooy ba mu koy sol fekk mu amee ak laab, mel ne bu demoon ca wana wa faj aajoom daal di génn rek daal di sol bot yi, xam ne boobu fekkul mu amuk laab, kon kat bu bëggee jàpp du ca mën a masaa. Ñeenteel ba mooy laab googee kat na nekk laabuk ndox. Su tiimoon ba àggal nga xam ne tiim moom laabuk suuf la, di ko nag sol bot ya, ko it ba muy sol bot ya ci laab la, waaye day laabuk suuf, laabuk ndox lañu wax. Bu dee laabuk suuf bu demee bu bëgg a jàpp day raxas tànk yi waaye du ca saña masaa. Ba ci mujj nag mooy bam doonee laabuk ndox na nekk laab gu àgg ba noppi mu door a sol bot ya. Nit ñi faral la def boo raxasee benn tànkum ndeyjoor daal di koy solal aw dàllam, bu ko defoon ca bot ya naka mu raxas rek tànkum ndeyjooram daal di koy solal aw botam door a raxas tànk ba ca des, day mel ne kon sol na bot ya te fekk laab ga àggutoon, maanaam fekkutoon jàpp ma àgg. Ba tey kon bu demee bay jàppaat du ca mën a masaa. Kon sart yaa ngoog.
Wa sifatul mashi melaw masaaga añ yej xala moo di mu def yaddaxoo loxoom alyum naa bay ndeyjoor min fawxil xuffi ci kaw bot wa min tarafil asaabihi ci cati baaraam ya, wa yaddaxoo mu def loxoom al yusra bay càmmooñ min taxti zalika ci ron loolee, suma yazhaba topp dana deme bi yadayhi ak yaari loxoom ila haddil kaabayni ba ci catul ñaari dojar ya. Sart yi moom moo bari, waaye bu ci masaag rek desee moom yomb na. Da ngay teg sa loxoom ndeyjoor ci kaw bot wi fa tolloog baaraam ya, teg loxoom càmmoñ bi ca suuf loxoom ndeyjoor bi, daal di wéy nag bomb rek wéy ba ca dojar ya, mel na ni ma koy bëgg a wane. Wa kazalika naka noone yaf xal lay def bil yusra ci tànkub càmmoñ, waye ci xal waaye day def nag yeddaxoo loxoom al yusra bay càmmoñ min fawqiha ci kawam, wal yum naa ndeyjoor ba min asfaliha ca suufam. Moom daa bokk ci ñi wax ne bu dee tànkub càmmoñ loxob càmmoñ ba mooy féete kaw, loxob ndeyjoor ba féete suuf, nga bomb nag wéy tàmbalee cati baaraam ya ba ca dojor ya. Daa am na ñu wax ne loxob ndeyjoor moom faaw mooy féete kaw, moo xam ne ngaa nekk tànkum ndeyjoor Moo xam ne ngaa nekk tànkub càmmoñ.
Ñi nga xam ne moom la ñuy masaaye bot yi daa am melowuñ ca gën a sopp, te mooy ñi nga xam ne moom lañ ko wane ki fi teew di jàng, te mooy da ngay jël loxob ndeyjoor bi teg ko fa tolloog cati baaraam ya ca kaw ndëggu la, jël loxob càmmooñ bi teg ko ca suuf loxob ndeyjoor bi, mooy ca suuf ndëggu la moom lay nekk. Kon loxo bi boobu ndeyjoor day nekk ci kaw tànk bi ca kaw cati baaraam ya. Bu ko defee nag loxob càmmoñ bi nekk ca suufam moom it tolloog moom ca suuf ci ron cati baaraam ya, nga bomb nag mu wéy ba ca dojar ya fa nga xam ne boo doon jàpp foofa ngay raxas ba àgg fa. Waaye nag melo woowu dañ koo sopp rek, jàppal ne bu ñu nee am nga sañ-sañu raay bot yi, maanaam masa bot yi, noo ko raay ba mu daj rek mu daal di baax, am nag jàppandi lool moom.
Wala yam sax du masa xalaa tiinin ci ban fii asfali xufi yi bu nekk ci ron botam wa aw raw si daabat wala neefaraw daaba xataa yusi loxo mbate mu ko dindee bi masin ci fopp aw xaslin wala raxas. Daa wax ne suufu bot wi bu fekkee dafa amee lu ne neefare daaba wala ban wala dara, danga koy dindi ba mu set nga door a masaa nag léegi, waaye boo ko masaawaale. Waxi la waxees na ne yëpp daw day tàmbalee fii masi asfalihi ci masaa suufum nga mina kambay ni ci ñaari dojar ya ila atrafil asaabihi ba cati baaraam ya, li allah yasila ngir mu bañ a àgg ila xaqi bi xuf yi jëm ci testanu botam wa shay'un dara min rutubati ma ci tooy tooy la nga xam ne masa masaane ko min xufayhi ci yaari botam ya minal xash bi ci ay xaytay wow.
Ñooñu dañoo bëgg a wax ne loxo ba féete kaw moom day tàmbalee ca baaraam ya bomb wut ci dojar yi, waaye nag loxo bay féete suuf moom na tàmbalee ca dojar ya wut si cati baaraam ya, ndax bu Yàlla dogalee mu rombaale sobe ñoddiwaale ko itam, ndegam moom du yéeg bu agsee day yem ca cati baaraam ya, kon baax na. Waaye nag moom loxo bi féete suuf kat boo ko tàmbalee cati baaraam ya muy bopp bu rombee foofa sobe da koy ñoddiwaale, tax xam nga moom bu ñëwee ba ca testanu la, bu ñëwee ba ca testanu bot wa du yem ca testanu bot wa, day yéeg ba fa tolloog dojar ya, nga xam ne kon dana taqalaale ca say dàll loolee tàmbalee ca testanu bot wa jëm ba fa tolloog dojar ya, loola dana taqaale. Te nee nañu mënan naa bañ a taqaale ci bu fekkee dangaa tàmbalee woon masaaga ci fa tolloog dojar ya di bomb nag mu wuti cati baaraam ya ca suuf gaa suuf.
Loolu nag am nañu ne muttoon a wax loolu am nañu ne muttoon a wax daanaka, ndax ndegam nee na la woon bala ngaa masaa bot yi na nga seet ba xam ban nekk na ca mbaa neefare daabu mbaa ay xayta nga dindi ko njëkk. Kon loolu boo ko defee doon dara nekk foofa. Waaye am nañu ne kat mën naa am nga fàtte ko, mën naa am nga jékki-jékki tàmbalee masaa rek far fekk na sobe nekkan fa nga far ko robbi waale. Moo tax ñu ne kon am nañu waxam jooju mënees na ko jàpp ba tey. Mu dellu baamuwaat ne wa in kaana ndem nekk na fii asfalihi ca suufam nga tiinun ban falaayam saxu du masaa xale ci moom xataa yuusi lahu mbati mu ko dindee. Ak baamu rek la ni mu ko waxee woon léegi. Su suuf bot wa amee lu mel ne ban mbaa neefari daal mbaa yooyu da nga koy dindi ba noppi door a masaa. Baabun li ab bunt la fii awqaati salaati ci waxtu julli asmaiha ak ay turam. Daa bëgg a wax julli juróom kenn ku ci nekk waxtoom fam tàmbalee ak fam yem ak kenn ku ci nekk aw turam, ndax xàmmee seen tur mooy tax boo yéene nga mën leen ràññeel, ndax yéene daa war a ràññee ko ci booy julli. Amma salaatu subahin daal julli suba fa hiya moom as-salaatu mooy julli ga alwusta ga gën inda ahlil madinati fa waa madina. Nee na julli suba moom la waa madina jàpp ne moo ëpp daraja ci julli juróom, ndax bis boroom ne xaafizu ala salawaati da caa teg wa salaatil wusta. Bu tuddee julli yëpp ba noppi ràññeel ci genn day mel ne kon googu mooy ci ëpp daraja. Dañoo wute gan la nag, bu dee ci addis ba daa mel ne takkusaan la gën a wane, waaye waa Madina moom julli suba lañ ko jàppe ne moo ëpp daraja ci mboolem julli juróom. Wax ji gën a wër neeñ mooy dañ koo ëmb ci, dañ koo làq ngir nga sàmmoonteeg julli yëpp ndax nga taseeg moom. Waxiye moom nag salaatul fajri mooy julli fenku fajar, maanaam mooy julli gi nga xam ne bu fajar fenkee lañ koy julli. Jubluwut a wax ñaar rakk yi nga xam ne mooy ñaar rakkay fajar nga xam ne moom rax yu bëtu la, Maanaam moo ëpp doole naafila kese te àggul ci daraja yi julli sunna, moom ñaar rakkay fajar bokkut ak moom gi mu lay wax ni moom mooy ñaar rakka yi nga xam ne mooy farata ji. Waxtoom day fenku fajar rek moo tax mu tuddee ko julli fajar. Fa awwal waqtiha njëlbeenu waxtoom wa insidaaxul fajri mooy xaruk fajar ga, al mu'taridi ay aji tasaaroo bi diyaa i ca leer ga fi aqsal mashriqi ci gën jaa sori penku.
Zaahiban mbir mu muy aji dem lay firi, waaye daami maxnaam mbir mu muy aji dikk, minal xiblati bàyyi ko ci xibla, ila duburil xiblati ba ci biir xibla, wala nga ne ba ci mujjug xibla, xataa yartafia ba bu muy yëkkatiku, fa yaxum ma te muy matale al ufuxa gox ba. Nee na njëlbeenu waxtu suba mi ngi tàmbalee ci bu fajar xaree ba leer gi tasaaroo nga di ko séen foofee nga xam ne fa la jant ba nar a fenke, foofa lay bàyyi ko moom leer googu. Ba dee tas nag ba tasaaroo ba daj gox bi nag leer bu baax a baax, loolu mooy fajar dëgg-dëgg, te foofu la muxtaarum suba tàmbalee.
Dana dema dem ba bët xaw a set nga xam ne bu nit dee ñëw boo xoolee kanamam xàmmee ko, bu fekkee muurul kanamam dara. Ba tax mu naa wa aaxirul waqti mujj waxtu wa al isfaaru mooy set ga al bayinu gi aji biir allasi ga nga xam ne ida sallama dem salmal na min xaa ca moom ba daa feeñ xaajibu shamsi catu jant ba. Ñu waxe moom daa mel ne sàkkalu ko muxtaar ak daroor yi, waaye wax ji gën a wóor boobu mooy bu fajar xaree ba leer ki tasaaroo foofu la muxtaarum suba tàmbalee. Dana dema dem nag ba ni ma ko waxee woon léegi, bu nit dee ñëw boo xoolee kanamam xàmmee ko, bu fekkee muuru ca dara, foofu la muxtaar ma yem. Daroor yi tàmbalee foofu nag ba catu jant bi génn. Bu catu jant bi génnee rek xamal ne yaay waxtum yépp jeex na, fay rek moo ci des waaye jeexal na. Ba maa la nga xam ne bay na haadayni nekk na diggante yi la yaar waxtu waxtu la waasixun gu di aji yaatu. Wa afdalu zalik waaye ngën ji loolu awwaluhu mooy njëlbeenam nga. Daa wax ne boo dee seet waxtu suba day mel daa yàgg, waaye nag xamal ne julli gu ne nga teel ko julli ba muy door a jot fa saasa moo gën bañ koo julli fa saasay saasa, ndax julli ci njëlbeen waxtu day am ngëneel loo xam ne bu la njëlbeen garawee doo amati ngëneel loola. Teewul nag niñ koy defee ci Tuubaa nga xam ne bu fekkee du timis dañ fi doxale 15 minute gannaaw bañ noddee, ndax ku bëgg a fekk si julli mën koo fekk si. Loolu mu mel ne lu baax la, du ko tee nekk njëlbeen gi te dina may ndimbal ci ñu bëgg a fekk si julli gi mën koo fekk si. Kon loolu mooy suba. Ba waxtu zuhri waxtu tisbaar nag mooy ida zalat ndem rëcc na asam su jant bi xan kabidi samaay bàyyi ko ci digg asamaan wa axasati tàmbali ak jillu takk ndeer ba fi siyaadati ci yokku ga.
Muxtaarum tisbaar yaa ngi koy xàmmee ci gis ne jëm ju nekk bu xëyee ab takk ndeeram day jëm soowu. Takk ndeer boobu it gis nga ne day wàññiku rek ndànk-ndànk. Su wàññikoo wàññiku ba ne tekk wàññikootul nag, kon jant baa ngi ci digg asamaan. Su bàyyikoo foofa nag lañuy wax rëccug jant. Waxtu jant bi rëccee ker ga day des tuuti, léeg-léeg sax mu jeex ci ay jamono, waaye li ci ëpp ker ga day des tuuti. Dañuy bàyyi nag ba ker ga yokk tuuti jëm ca penku nag ñu door a julli tisbaar.
Waxtaarum tisbaar tàmbalee. Wa yustahabu def na sopp antu axara bu dee fi ko yéexe fi sayfi jamonoy cooroon ilaa an yasiida jëm ci ba dolliku dillu kulli shay'in takk ndeer bi leen lu ne rubbu xaxoo kaaram ba bax da dilli ci gannaaw takk ndeer ba ëllësi ba nga xam ne zalat rëcce woon na xale ci moom asam su jant ba. Jàppal ne taxawaay jëmm ju ne boo nattee ab xasabam ñeenti yoon mooy tolloo ak taxawaayam. Ba tey ndëggul boppam boo ko defee ba mu juróom-ñaari yoon mooy tolloo ku taxawaayam. Bu dee jamonoy tàngaay nag ci ni waxe dañuy sopp bu tisbaar jotee nga mën julli fa saasa bàyyi ba takk ndeer ba yokkul toll ne xasab, ndax kaar bi mu wax boo ne taxawaay bi mooy ñeenti xasab, kon kaar ba benn xasab lay doon. Kon na takk ndeer ba tolloon ba tisbaar jot da ngay bàyyi nag ba mu yokkuwaat lu toll ne benn xasab bu dee jamonoy tàngaay. Waaye loolu bu ko jàpp da ko wax rek, waaye li gën a wóor mooy teel a julli rek njëlbeen ga daañu dana ko baamoo baamuwaat, waaye jàppal loolu. Waxee waxees na ne innama yustahabu naka def na sopp zalika loole fil masajidi ci jàkka ya li yudrika ngir na jot annaasu nit ñi asalaata julli ga. Dew ama rajulu daal waaja Fi xaasat nafsi jagle boppam fa awal waqti njëlbeen waxtu afdalu moo gën la ñeel ko. Mu ne am nañu ne bu dee jamonoy tàngaay lay tax ñu sopp nga xaw a yeex a tisbaar tuuti mooy day jàkka ja nga xam ne waa jàkka ja dañuy xaar nit ñi ñëw bokk ci julli, waaye bu dee meenu yow dong moom bu jotee fa saasa rek nga daal julli moo gën. Waaye jàppal ne rek muy jàkka ja muy kenn ci yemoo la gën rek mooy bu waxtu jotee ñu daal julli fa saasa. Waxiile waxees na it ne amma fi shiddatil xarri ndaal ci taru tàngaay wa fal afdalu la gën la ñeel ko ay yubrida mooy mu seral bi xaa ca moom, wa in kaana ak donte nekkoon na wax daxoo di moom rek te xawli nabi ngi wax yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne abridoo seral leen bi salaati julli ga fa inna shiddatal xarri naka taru tàngaay wa min fayhi jahannama mi ngi bàyyi ko ci giilu jahannam. Giil mooy lëgg-lëgg maanaam tàngaayu jahannam. Mu ne am nañu ne bu dee jamonoy tàngaay kat moom bu fekkee di jàkka ja muy yow dong itam la gën rek mooy nga xaw ko seral tuuti, mooy nga bàyyi ba mu sedd nga door a julli, ndax li yonent bi ne woon na ngeen seral julli gi mooy na ngeen xaar tuuti moom xaw a sedd. Teg ci ne tàngaay ba ngeen di yëg day bàyyi ko ci giilu jahannam moo tax. Waaye rek jàppal li gën a wóor mooy moom daal muy yow dong muy jàkka ja muy tàng muy sedd ñoo ci yemoo, liñ gën a taamu daal ci yoonu Maalik moom mooy teel a julli ci njëlbeenu waxtu wa. Leeraloon naa itam ni waa Tuubaa ni ñu koy defee moom xéewal la. Wa aaxirul waqti mujj waxtu wa añ yasira mooy bu mujjee zillu kulli shay'in takk leer bi len lu ne mislahu di ab kemam mooy toll ne moom bax da zilli nisfi nahaari ci gannaaw takk leerub digg bëccëg ba. Nee na boo bëggee xam muxtaarum tisbaar jeex naam jeexut da ngay seet fa ker ga yemoon ba tisbaar jot nga xool la ci yokk, la ci yokk bu tollee ne borom takk leer bi rek xamal ne kon muxtaarum tisbaar foofu la yem, takkusaan nag tàmbalee foofa. Wa awwalu waqtil xasri njëlbeen waxtu takkusaan aaxiru waqti zuhri moo di mujj waxtu tisbaar. Saa yu takk ndeel bi guddee ne boroom rek te konte waale woo ci na keppaar sa toll woon ba tisbaar jot da nga ne foofa la muxtaarum tisbaar yam, jàppal ne foofa la takkusaan nag moom tàmbalee. Fa tisbaar yam ci muxtaar rek foofa la takkusaan tàmbalee. Wa aaxiruhu mu jëm nag añ yasira mooy bu mujjee zillu kulli shay'in takk ndeer bi leen lu ne mislay di ñaari caam di ñaari kemam bax da zilli nisfi nahaari ci gannaaw takk leeru digg bëccëg ba. Maanaam bu bëggee xam muxtaarum takkusaan jeex naam jeexut te bëgg koo xàmmee ci taxawaay bi da ngay seet na nga xam ne moom la takk ndeer ba toll woon ba tisbaar jot nga bañ ko caa konte, la ci yokk nag ñaar ca jëmm ja. Maanaam bu takk ndeer ba guddee ba ñaar ci jëmm ja rek te konte waale woo ci na keppaar ga toll ba tisbaar jot, kon loolu fa la muxtaarum takkusaan yem. Kon nee nga daal muxtaarum tisbaar mi ngi yem ci bu takk ndeer bi tolloo ne boroom, da nga cey teg na ne kon su takk ndeer bi ñaar caa boroom, waaw kay kon foofu la muxtaarum takkusaan yem. Waxile waxees na ne ida staqbalta ndéem jublu nga asam sa jant bi bu wàcce ko ci sa kanam wa anta teew qaayimun aji taxaw nga xayra mu nakkisin mbir moom doo aji jat rësaka sa bopp wala mu tati in te doo aji sëgal la ñeel ko. Kon fa in nazarta ndéem xool nga ila sam sa jëm ci jant bi bi basarika ci sab gis faxat daxala kon dugg na al waqtu waxtu wa. Wa in lam taraha ndéem gisoo ko bi basarika ci sab gis falam yadxul kon duggut kon tabiwut al waqtu waxtu wa. Wa in nasalat ndéem wàcc na xan basarika wali sab gis faxat tamakkana kon dëgër na bu xoolul waxti tàbbi waxtu wa. Li mu la wax ni moom bul ko jàpp, moom moo ko wax rek waaye sukkandiku wuñ ko. Daa wax ne nee nañu soo bëggee xam ba xam takkusaan jot naam jotut da ngay taxaw ni nga mën a taxawee rek bañ a sëgg bañ a teen jublu soow suy bët ne mag yem képp ci jant bi nga xam jant bi wàcc na ba toolu suy bët képp yem ci, kon xamal ne takkusaan day door jot dong yem ca. Su fekkee jant bi la tiim nag say bët féete ko suuf kon takkusaan jotagut. Su fekkee nag jant bi féetu suuf say bët nag, fekkee jant bi féetu suuf say bët nag kon jot na bu baax a baax. Ndax jant bi bu dee jamonoy tàngaay day yëkkatiku ba ci kaw, bu dee jamonoy sedd day wàcc ba ci suuf. Moo tax takk-takk bi mu la wax bul ko jàpp. Wala si la nga xam ne wasafa melal na ko malikun alimaam Malik rahimahu yàlla na ko yaram allahu yàlla, mooy am waxta naka waxtoo fiiha ci moom takkusaan maalam tas fa mooy li fekk gelut asam su jant ba. Mu ne nee nañu li Maalik wax ne daal ci ngay xàmmee ni muxtaarum takkusaan jeex na mooy li ñuy wax bu suuf si gelee, mooy bu takkusaan suuf jotee ba boo dee xool naaj wi.
Xaw a xong nga xam ne weexatul na mu weexe woon ca digg bëccëg, léegi dem na ba xongaay jant bi sóob ko moom itam moom naaj bi mu xaw a xong, loolu mooy gelluk suuf si. Su boobaa foofu la muxtaarum takkusaan yam. Kon nag muxtaarum takkusaan bu bëggee xam jeex naam jeex mën nga koo xamee ci yaar: bu takk ndeer ba ñaar caa jëmm ja tegtal la ca, bu takkusaan su jotee ba boo dee xool suuf si mu xaw a xong ba tey tegtal la ca. Wa waqtul maghrib waxtu timis wa hiya te moom salaatu shaahidi mooy julli aji teew. Yaa ni dafa jublu alxaadira aji teew, yaa ni dafa jublu ne anal musaafira nag aji tukku ja la yaqsuruha du ko wàññi, wa yusalliha dana ko julli ka salaati xaadiri ni ki julli aji teew. Fa waqtuha waxtoom wa roobu samsi mooy soxuk jant ba. Fa iza tawaarat ndeem suturlu na rek moom jant bi bil xijaabi ci kiiraay la.